Nature bi ak nit ñi, ñoom la Yàlla boole composé. Moo tax dañu fa am interaction entre ñoom. Da ngaa soxla oxygène, garab moo la koy jox. Garab gi daa soxla carbone, yaa ko koy jox. Noonu la ñuy échanger. Moo tax noonu la Yàlla bind ay mbiram. Ibrahim nee na moo tax sacrifice yàgg na. Yaa Ismaïl sacrifice la, xaram ma sacrifice la. Yonent Ibrahim loola def. Waa bànni Israël ba ñu bëggee dekki nit ku deeka, sacrifice nag la ñu def. Moo tax sacrifice yàgg na di am ci nag, xar, bëy. Yonent Yàlla Suleymaan bu daan def ay rituelam, dafay def ay sacrifice cinq vaches roses, les vaches roses yooyu daan def. Israël ba léegi dañ koy def, dañuy def cinq sacrifice su vache rose ak yeneen yu bare yu ci laxasu. Boo dem ci ñi xam mystique dañ ko comprendre. Moo tax léeg-léeg da ngay gis nit ku lay wax ni la waaw waaw, jël dara boole kook nangam, jël derub nangam wala béjjënub nangam, bokkaale rek Yàlla la. Déedéet, waxul dëgg de, du bokkaale ak Yàlla. Yàlla xam ne ku ko bokkaale ci xolam ak ku ko bokkaalewul. Benn mbokk daf ma ko mas a wax ndeysaan, ma ne ko waaw waaw, ma ne ko waaw, kon mbaadu bokkaale bi moom du Yàlla da ko def wala yonent bi def ko wala Moussa def ko wala Alxuraan def ko? Mu ni ma ah, ma ne ko waaw, sóoratu Baqara lan moo tax ngeen tuddee ko sóoratu Baqara? Lan moo tax nag wow? Pour lan lu woon nag wa? Lu waral nag wa? Dañoo rey benn waay ci waa bànni Israël di ko tuumaalante seen biir. Wa iz qataltum nafsan fa daariqum fiha wallahu yuxrijukum ma kuntum taktumuna. Man Yàlla maa feeñal li ngeen doon nëbb, loolu la Yàlla wax. Ba ngeen reyee benn waay di ko tuumaalante ci seen biir, man Yàlla maa feeñal li ngeen doon nëbbu. Fa adribuhu bi ba'diha, dóor leen ko cëru nag wi. Yàlla moom leen na ngeen jël nag wu jaune, nag wu rose la nag woowu, du jaune comme tu l'imagines, jaune vif. Xam nga couleur jaune vif ci nag doo ko gis, mais rose la, rose. Mu leen na ngeen jël nag wa. Ñu ne ko nag wu mel nan? Mu leen nag wu mel nii la, nag wu mel nee la. Ñu jël nag wa rey ko. Ba ñu jëlee nag wa rey ko, mun leen jël leen geen bi, ñi ni làmmiñ wala ñi ni geen ba la, ngeen dóor ko ki dee. Ñu jël geen ba dóor ko waa ji dee. De ki dee nañ jekk jóg taxaw wax ak ñoom ni diw diw ñoo ma rey. Ma ne ko léegi Yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag. Pour lan Yàlla indi santaane loolu? Yàlla bu soxlaa bëggee dekkal nit, il faudra mu am geenu nag quoi. Pour lan? Parce que ko dafa xamul lan mooy mystique. Donc àddina noonu la ko Yàlla tëree, moo composé nature bi ak nit ñi dañoo bokk. Nature bi ak nit ñi ñoom la Yàlla boole composé. Moo tax dañu fa am interaction entre ñoom. Da ngaa soxla oxygène, garab moo la koy jox. Garab gi daa soxla carbone, yaa ko koy jox. Noonu la ñuy échanger. Moo tax noonu la Yàlla bind ay mbiram. Ibrahim nee na ngeen farey ñeenti nag sëll yooyu, bu ngeen ko reyee teen bi dana am ndox, may leen ko. Ñu nga sanc sa dëkk, gas sab teen, bay ko ba mu naat, ay nit ñëw sànk ko, xatal la fa, siis la fa, yow mi ko moom, nga génn bàyyi leen ñu am problème, nga jël sa alal joxaat leen pour ñu régler seen problème, nga dem sa yoon. Loolu mooy mbaax, loolooy mbaax. Nga sanc sa dëkk, gas teen, bay ko ba mu naat, ay doxandéem jóge fa ñëw di ko exploiter li nga liggéey ba pare di wëlbatiku di la ci siis, yow mi ko moom créé ko, nga wàcce leen ko fa, nga am capacité wàcce leen ko fa, bàyyi leen fa dem. Bi nga demee ñoom ñu am problème ca loola, nga yëkkatewaat sa alal jox leen pour régler waat seen problème. Waay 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 waay, xanaa fii la fa la mbaax mën a yem. Kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim, noonu la meloon ndeysaan. Muy jóge foofu nag léeg-léeg dem seeti Ismaïl ak Haajara. Ci mu ñëwee bi mu njëkk a ñëwee, ca la ñëwee, ca la ñu fekk na boobu dem na ba Ismaïl di commencé di màgg. Mi ngi ànd ak waa bànni Jurxum, ngir Jurxum la àndal, di ànd ak ñoom di rëbb. Moom yonent Yàlla Ismaïl moo njëkk a jàpp fas ñu domte ko, maanaam domestiqué ko. Lu jiitu yonent Yàlla Ismaïl, fas kenn daawu ko war. Booba fas rabu àll la buy dox ci àll bi nii di taxawal rek, comme ni ngay gisee chèvre yi di dox ak ni ngay gisee nagu àll yi di dox. Xam nga kenn kiiwu leen, kenn adopté wu leen indi leen ci kër yi, kenn domestiqué wu leen. Bu soo gisee saret bu ñu takk ab chèvre def ko saret, wala ay fasu course ñu jël chèvre. Chèvre yi fasu àll lañ. Booba fas yi tamit noonu lañ meloon, fasu àll lañ yoo xam ne kenn du leen jàpp. Booba gëléem rek lañ daan war ak ñay. Ba ci Ismaïl. Ismaïl moo njëkk a jàpp fas domestiqué ko. Da daan dàq fas ak tànkam ba jàpp ci cënq li, tëb yéeg ci kawam, xëcc ko di naxante ak moom ba indi ko yeew. Bi mu demee ba arab yi découvrir ni fas moo gën a efficace ci xare, Ci liñ commencé ñoom ñëpp di adopté fas, parce que boo waree fas, ki war gëléem ngeen di xeex, moom il est obligé que muy def ay mouvement, moom ki war gëléem. Mais ki yow ko fas, fas dafa am agilité wu mën a def ay mouvement très rapidement, day répondre moindre ci say laab gi ni ñu koy pivoter, kii bu ndaw dafay répondre. Mais boo waree gëléem, gëléem dafa am lenteur, ba pare dafay du gaaw a réagir. Moo tax da ngay nekk en danger, yow mi nekk ci gëléem par rapport ki nekk ci fas. Ci liñ commencé nag xam ne fas moo gën a efficace, te descente yi nu mu mel, fas mën na ko wàcc ay mbartal, wàcc ko te du daanu. Terrain yu kawte fas mën na ci jaar sans problème. Moo tax vraiment rab la boo xam ne li ci Yàlla def bëri na. Moo tax Ismaïl dem di jàpp ay fas di ko indi di yeew, mooy nit bi ko njëkk a def loolu ci àddina bi. Yonent Yàlla Ibrahim di fa ñëw, ndeysaan, fekk leen ci àll bi ñoom ñaar. Ba mu njëkkee ñëw fekk leen ci àll bi, boobu Jurxum ñëwaguñu. Mu fekk leen ñoom kese ci àll bi, mu xool doom ji ak soxna si ci àll boo xam ne ay milliers de kilomètres la, dara nekku fa, dara nekku fa, ay till ki bukki ki xaj rek a fa nekk. Ibrahim ni ah, man de li ma def ndax wóor na. Rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin zi zar'in inda baytikal muharrama rabbana li yuqimu salata, waay waay faj'al afidatin min annaasi tahwi alayhim warzuqhum min ash-shamarati la'allahum yashkuruna. Yàlla, ah man day wàcc indi naa lenn ci sama njaboot ci wenn xur woo xamante ni si dara nekku fi, dara nekku ci xur yi ma fi indi, ma leen indi. Yàllaa ne ko indi leen fi. Mu ne ko nag indi naa leen ci xur woo xam ni amul benn meññet, Màkka amul garab. Léegi-léegi garab yi ngay gis Màkka léegi dañ ko fa adopté, maanaam dañ ko fa dëkkal, mais bu jëkkoon Màkka amul benn garab. Màkka musul amul am garab, amul garab, amul ñax, ay xeer kese la. Madinatul Munawwara moo amoon ay tooli tàndarma, waaye Màkka amuloon dara, ay xeer rek la. Moo tax foofu seen jur gi dafa am benn xeetu xeer boo xam, benn forme xeer boo xam moom la ñuy lekk, mais du ñu bruté ay ñax, ñoom seen xar yi ay xeer la ñuy lekk. Ndeysaan, mu ni ko rabbi man day indi naa lenn ci sama njaboot ci wenn xur woo xam ne amul benn agriculture, menn mbay nekku fi, dara nekku fi, te jublu ma ci lenn, bugguma ci lu dul ko rek ñoom ñuy taxawal julli, ñu wéetal la di la jaamu, bañ jaamu ay xërëm. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla. Yàlla ni ko lan? Munu ko defal xolu ñenn ci jullit yi, xolu ñenn ci nit ñi jéng jëm ci ñoom, ñu bëgg Màkka. Moo tax nit ñi bëgg Màkka, ñépp a bëgg Màkka, ndeysaan, jullit yépp a bëgg Màkka. Lu xew Màkka dalay metti ci lu du jafe. Loo gis ci Màkka ñu am ko ci taar da nga cay bëgg. Ñépp a bëgg Màkka ci seen xol yi, wallaay ndeysaan. Ba Yàlla moo ko roof ci xolu jullit yi, ñu bëgg ko. Moo tax Màkka lu ñu am rek da nga ciy kontaan, lu leen dal rek da lay metti. Ku nekk boo demee Màkka mbégte bi nga fay jëlee xamoo nu mu toll. Moo tax mu ne ko nag rabbi inni askantu min zuriyati bi waadin zi inda baytikal muharrama rabbana li yuqimu salaata, waay waay faj'al afidatan min annaasi tahwi alayhim warzuqukum, te nga dund te nga xéewale leen mina chamaraati ci ay fruits. Bu ko defee mën naa am ñoom, ndax Yàlla ñoom ñu sant la, ndax Yàlla ñoom ñu sant la. Loolu la ñaan Yàlla. Tey yi Màkka boo fa demee fruits ya fay am amul fii, ay fruits yoo xam ne xamoo ko, ay fruits yi nga xam yépp da nga ko fay gis yi gën a rafet ci àddina bi. Li banaana la ca gën a rafet, pomme yi ca gën a rafet ci àddina bi, orange yi ca gën a rafet ci àddina bi, yi ñuy bay fépp ci àddina bi, raisin yi, tàndarma yi gën a rafet ci àddina bi moom nga fay fekk, ak yeneen yoo xam ne xamuloo ko. Képp kuy bay ci àddina bi la nga gën a baax li ci mbay mi Màkka nga koy jaay, ndax waa Màkka ñoo la ko dàq jënd, te boo fa demee foofu du fa coûter dara, du coûter wu fa cher. Képp kuy bay fruit, lu waay di bay lu ne lu neex, da ngay tànn la ci gën a rafet nga dem jaay ko Màkka. Moo tax ya Màkka kon Yàlla Ibrahim ñaanam nga Yàlla nangu na ko, ndeysaan. Noonu la Ibrahim nekke. Mu dikkaat benn voyage nag, Ismaïl bi mu demee ba nga xamante ni si toll na ci mata am soxna. Ah, ñu ne ko Ibrahim, waa Jurxum ni ko Ibrahim, yow kat waxambaane nga léegi, dangaa war a am soxna nag. Moom Ismaïl ni waaw kon baax na. Ñu yëkkati benn soxna ci ñoom may ko ko. Comme waa Jurxum li ñuy nekk ak moom yëpp ñu ngi jàpp ni kii du seen mbokk, parce que gis nañu kii moom bokkut ak ñoom. Waa Jurxum googu ñoo ñooy arab, ñoo ñooy vrai arab, ñoo ñooy vrai arab. Ñu may ko benn jigéen ndaw su xaw a doy waar ci jikko, comme doxandéem la rek, nañ seet ki gën a doy waar ci jigéen ñi rek ñu may ko, duñ ko tànnal ki gën a baax ci dëkk ba.
Lañ ko ko may Ibrahim ñëw fa, ndeysaan, seet si Ismaïl, ñëw fekku fa Ismaïl. Mu ñëw fëgg bunt ba, soxna si wuyu ko, ni ko waaleykum salaam. Mu ni ko soxna si na nga def? Mu ni ko maa ngi fi. Taxaw di ko xool. Mu ni ko ana sa borom kër? Mu ni ko moom de dafa dem. Loolu rek la ko wax, tontu ko ni ko moom de dem na. Mu ni ko ah, mbaa fii seen dund gi mettiwul? Mu ni ko ak a metti sax kay, fii kay ñun coono kese la, dund gu metti lañ fiy dund. Ibrahim gis ni ndaw si daf ko bloqué ci porte yëpp. Ibrahim ni ko waa kon baax na, maa ngay dem. Ni ko sa borom kër bu ñëwee nee ko desu buntu néegam bi na ko dindi, baaxul, na ci def beneen. Daal di dem. Ismaïl ñëw tuuti, xetu baay bi xeeñ ko, xetu Ibrahim xeeñ ko. Mu ne ndaw si ndax amul ku fi ñëw? Mu ne ko ah kay, am na góor gu fi ñëw wallaay, di ma laaj foo dem, ma ne ko dangaa dem sa yoon. Naan ma ndax seen dund gi baax na, ma ne ko fii kay dara baaxul. Loolu de dama wax. Nee na de sa desu buntu néeg bi da nga ko changé ndax baaxul. Ismaïl ni ko kooku sama baay la, ni ko yow la wax ne naa la changé baaxoo, daal di koy fase. Ndeysaan. Mu dox tuuti ñu may ko beneen soxna su baax nag, ndeysaan. Ibrahim dox ba mu yàgg, Ibrahim dellu siwaat fa, ñëwaat fekkaat Ismaïl dem na. Mu fekkaat fa soxna su mu ñëw nuyoowaat, soxna si fay ko waaleykum salaam, góor gi na nga def, mbaa di xew coono, bismillah, exil exil, jël toogukaay jox ko, dem tànqe ndox indi, commencé naka coono yi, mbaa lépp jàmm, masa, ndeysaan, ku baax waay. Ya Ibrahim ni ko déet, garaawul, man damay dem. Ni ko ana sa borom kër? Mu ni ko dafa dem moon rëbbi rek, waaye xam naa du yàgg de, léegi mu ñëw de. Bu léegi ñu war a ñëw kay, moom kay boo defu ndànk, boo toogee fii ak suba di nga leen gis. Mu ni ko mënuma xaar, garaawul, damay dem. Ni ko ndax fii seen dund gi, mbaa dund gi baax na? Mu ni ko lool, amuñu benn problème, dund gi kay neex na lool, yomb na, dañuy rëbb, dañuy am yàpp wu doy bis bu nekk, te teen bu neex la ñu am, ci la ñuy naan. Mu ni ko kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko sa borom kër bu dikkee ne ko desu buntu néegam bi na ko defaraat bu baax, baax na. Daal di dem. Ismaïl ñëw, xetu baay bi xeeñ ko. Mu ni soxna si ndax amul ko fi dikk? Mu ni ko axa kay, am na góor gu baax ndeysaan gu fi ñëw, góor gu rafet. Fii la toog, nee naa ko toogal ba sonn mu lànk ni day dem. Ne moom daal nee na ma ndax ana sa borom kër? Ma ne ko nee naa ko toogal léegi mu ñëw, waaye nanguwul a toog. Nee na ma laaj na ma ndax seen dund gi baax na? Ma ne ko waaw waaw, fii kay amuñu benn problème, boo toogee léegi ñu defaral la, waaye nanguwul a lekk. Mu ne ma nag sa desu buntu néeg bi nee na na nga ko téye, na nga ko defaraat bu baax, baax na. Ismaïl ni ko kooku sama baay la, yow la wax ni naa la téye, ku baax nga. Noonu la Ismaïl def ak moom ndeysaan. Bi mu demee nag ba Ismaïl nekk mbër am kàttan, ci la Ibrahim soog a ñëw nag. Yàlla ni ko Ibrahim tabaxal ma sama kaaba gi. Ah, moo tax dañuy wax ne kaaba gi Ibrahim moo doon tabax, Ismaïl moo doon indi xeer yi. Moom la Yàlla ni néeg bi jëkk ci kaw suuf, néeg bi jëkk ci kaw suuf, inna awala bayti wudia linnaasi allazi bi bakkata. Xam nga bi bakkata dañ lay wax ni la mooy Màkka. Bakkata mooy Màkka, dëgg la, waaye mooy kaaba gi ci boppam en même temps. Dinañ wax ni ci langue hébreu bakkata mooy firi rangooñ, xuru rangooñ. Ñoom foofu noonu lañ ko doon tuddee, xuru rangooñ. Xam nga li tax loolu? Ndax àddina bi yépp ku masaana am naqar fa ngay ñëw jooy see fa, ñaan fa Yàlla, Yàlla rek la ko ci kaaba ga. Waaye kaaba googu dafa nekkoon, moo tax Yàlla ni néeg bi jëkk ci kaw suuf mooy néeg bi ci Màkka, du kaaba gi Ibrahim tabax, mais kaaba or ba fa nekkoon lu jiitu aadama moom lay wax. Kaaba or ga fa nekkoon lu jiitu aadama, kaaba googu lay wax. Kaaba googu wurus la woon plein, fi mu samp woon bi ko Yàlla sempee, xur wa fa des, fondement bi, ndox mi, suuf si ni muy wàcce ànd ak ndox mi di taw, moo dem ba sëkk ko. Ibrahim bi mu ñëwee moom la sulliwaat, moom la sulliwaat, daal di koy tabax. Moo yaa tax Yàlla ni ko Ibrahim demal nga yëkkatil ma fondement yi sama kaaba ga, demal nga yëkkatil ma fondement yi sama kaaba ga. Wallaay ndeysaan. Moom la Ismaïl di indi ay xeer yu mel ni ay boosu gëléem. Ne xeer yi boo xoolee dafa xonq, dafa xaw a jaune. Xeer yi nga xam ne ñooy fondement bi dafa xaw a jaune. Kaaba googu lan moo ko fa def? Avant Yàlla di tàllal suuf si la ko fa Yàlla defoon. Kaabil Axbaar wax na ko ci benn xadis.
Ka annal bayti xashaatan alal maa'i qabla an yaxluqu llahu al ardu bi arbaina aman. Moo ka annal bayti naka bii nekk xashaatan nekkoon na ci ndox, maanaam boobu bi soo génn foofu ndox la woon ànd ak tuuti ay ñax. Kaaba gi ci biir suuf si la génne. Xam nga di nga gis ñuy jéem a attaqué alxuraan, paramètre boobu damay bañ mu jël suñu waxtaan, mais dinañ ci dugg tuuti quand même. C'est parce que c'est des phénomènes géologiques, c'est des phénomènes géologiques géodynamiques. Xam nga li tax dañuy wax ni la da ngay gis ñuy jéem a attaqué alxuraan di wax ni la waaw si alxuraan dafa wax ni suuf si dafa tàlli alors que suuf si sphère la. C'est vrai, suuf si dafa tàlli alors que suuf si sphère la. Tàllal suuf, Yàlla ni man maa tàllal suuf. Ñu ne mais suuf si sphère la, du lu tàlli. Seen alxuraan ji li muy wax xamu ko. Aha kay, suuf si dañ ko tàllal ci kaw sphère bi, parce que sphère boobu bi mu fiy nekk dafa nekk benn moment boo xam ni forme ndox la woon, lépp ndox la, amul suuf. Suuf si fu mu jógee? Suuf si ngay dox, maanaam benn boule de suuf la, am couche ndox ci kawam. Léegi ndox lépp ndox la. Léegi nag suuf bi ngay dox yow benn tapis la boo xam ne dañ ko déplier, ñu ngi ko génnee ci suufu suuf boobu. La Pangée d'Alfred Wegener mooy benn continent unique moo amoon. Continent boobu fu mu jógee? Continent boobu mu ngi jóge ci suuf si, ci noyau bi, ci couche de terre yi nga xam ne moo am, muy sept couches de terre yooyu nga xam ñoo am lithosphère ak yeneen couches yi ci topp. Dafa am la lithosphère, mooy couche bi nga xam ne moo nekk ci kaw, ci la ñuy dox. Après benn couche suuf bu ci tegu, beneen enveloppe, beneen enveloppe, beneen enveloppe, ba muy sept couches. Boo demee ci dernière bi nag, ay roche moo fa nekk. Roche boobu après ay magma ñoo fa nekk. Magma boobu après benn boule de fer nickel moo nekk ci noyau globe terrestre bi. Boule de fer nickel boobu dafay tourner sur elle-même, mu créer benn rotation, créer benn frottement ci magma boobu nga xam ne plus de 5000 degrés Celsius la. Dafay générer benn champ magnétique, c'est le champ magnétique de la Terre. Donc ci noyau suuf si la nekk. Suuf si ñuy dox muy les cinq continents, benn continent la woon unique bu ñuy wax la Pangée d'Alfred Wegener. Pangée boobu moo jekk def fissuré wu, détaché wu, di séparé wu, di dérivé, moom ñuy wax la dérive des continents. Loolu nag suuf boobu fi mu génnee, Pangée boobu fi mu génnee, ci biir suuf si la doon génnee comme île ni muy génnee ci biir suuf si par près des milliards d'années. Au fur et à mesure muy génn di yaatu, di élargir, kon dañ koy déplier, kon dafa mel lu ñuy tàllal la, lu ñuy lemmar ci. Xam nga boo xooloon ci nu laax buy bax, ci nu laax buy bax, da ngay gis bax bi fi muy génnee danaan tëf, mu def benn cercle yaatu, mu ne waat tëf, mu def benn cercle yaatu, mu ne waat tëf, ainsi de suite. Nga gis muy def nii, muy def ay cercle yu bëri, mooy fur et à mesure nga gis muy def ay cercle di yaatu, di yaatu. Suuf si noonu la génnee ci biir globe bi. Fekk na boobu océan yi moo fi nekk, mu déplié wu ci kaw océan yi. Moo tax day génn moom daan mel, donc day mel ni lu ñuy lemar ci. Moo tax ni Yàlla dañoo tàllal suuf. Bi mu génnee nag ci la génneewaale kaaba gi. Moo tax foofu mooy centre suuf si. Moo tax Màkka nekk ndeyu dëkk yi, parce que foofu mooy lieu bi nga xam ni mooy fi njëkk a génn ci kaw suuf, mooy fi kaaba gi samp. Foofu la suuf si njëkk a génn ci àddina bi, di déplier wu, di yaatu, di yaatu ba nekk benn super continent bu gigantesque, ñu koy wax la Pangée. Mu nekk benn continent unique bu rëy rëy rëy. Boobu la génneewaale kaaba gi ci biir suuf si, mais kaaba googu or la. Moo tax mu wax la ni la anal bayti xashaatan alal maa'i qabla an yaxluqa llaahu al ard bi arbaina aman. Waaye Mujaahid tamit wax na ko, nee na xalaqa llaahu mawdiha haazal bayti, Yàlla defar na, bind na fondement yu néeg bii lu jiitu tàllaluk suuf 2000 ans. Nee na 2000 ans avant suuf si di déplier wu. Nee na boobu la Yàlla génne kaaba gi ci biir suuf si. Nee na ci loolu tàllaluk suuf ci la ñëw après. Loolu moo tax suuf si noonu la génnee kaaba googu nag, foofu la génne woon ci digg Màkk boobu. Moo tax Nuux, Aadama bi mu ñëwee kaaba or googu la fa fekk, ci la doon aji ji Màkka. Moo tax aj Màkka yàgg. Aadama da doon aji Màkka, bi mu ñëwee kaaba or googu fa lay aj Màkka. Bu fa jógee mu nekk fa ba Nuux ñëw, kaaba gi fa la nekk ba Nuux. Lu jiitu Aadama kaaba googu daf fi nekk, malaaka yi di ko tawaaf pendant des millions et des millions d'années. Nit amul, ay malaaka ñooy tawaaf kaaba or googu. Chaque jour ñoo fa ñëw di sàbbal Yàlla ci tawaaf pendant des millions d'années. Ba Yàlla indi fi jaani yi ak jinne yi, ñooñu nekk fi ba jóge fi ay millions d'années. Yàlla indi fi dinosaures yi, Yàlla indi fi yeneen ak yeneen. Kaaba or googu ma nga fa ba Aadama ñëw, Yàlla ni ko demal nga aji Màkka ca kaaba or ga.
Aadama bi ñëwee kaaba or googu la fa fekk, fa la aj Màkka tawaaf ko. Ba aadama ni mu fi jógee, kaaba gi fa la nekk, ñu koy aj di ko aj di ko aj ba ci yonent Yàlla Nuux. Bi ñëwee ba ci yonent Yàlla Nuux nag, Yàlla war a tukkal àddina, ci la Yàlla soog a sempee kaaba googu nag, yëkkati ko yóbbu ko troisième asamaan. Am ñu wax ni kaaba ga ma nga troisième asamaan, ñi ni ma nga juróom-ñaareelu asamaan. Mu ne nag Nuux, demal nga jël ajaratul aswad nga dénk ko jabalu Abi Xubayshin. Nuux dem jël ajaratul aswad, xeer woowu nekk ci biir kaaba gi, dem dénk ko montagne boobu ñuy wax jabalu Abi Xubayshin. Mu ne ko sullil bàmmeelu sama am aadama nga yàpp ko ci gaal gi. Nuux dem sulli aadama ñëw yàpp ko ci gaal gi. Tuufaanu ndox ba soog a ñëw tukkal àddina bi. Léegi nag ndox yi bi mu wàccee mu sëkk nag trou bi nga xam ni moom la kaaba or gi bàyyi woon. Moo tax nag Yàlla ni Ibrahim nag demal nga sulli jël ma sama arkaan yooyu, nga sampalaat ma sama kaaba gi, nga taxawalaat ma ko bi cette fois-ci. Moo tax mu ne Yàlla ni innal awala nag bay bi jëkk ci néeg yi fii wuddia bi nga xam moom lañ def pour nit ñi, allazina bi bakkata, mooy bi nga xamante ni si moo nekk ci bakkata googu. Donc xur woowu yàgg na nit ñi daan fa ñaan si nitu Nuhood ya ba ñu amee bekkoor ba taw, dañoo yebal ay nit jox leen ay sacrifice, ñu ñëw rey fa ay xar ak gëlëm ak nag ñaan Yàlla. Dañ daan dikk sàng kaaba ga fa nekkoon, kaaba or gi, ñaan Yàlla, Yàlla teggi leen problème. Bu ñu masaan am bekkoor fa la ñuy dikk ñaan. Moo tax mu nekk xuru jooy, xuru rangoñ, fa la nit ñi daan jooy seeni soxla. Moo tax Ibrahim ñëw ànd ak Ismaïl, ñoom ñaar nag ñu commencé, Ismaïl di indi ay xeer, Ibrahim nekk ci biir pax mi. Pax mi xóot na ba tolloog ñoom ci hauteur, maanaam Ibrahim bu duggee ci biir kàmb gi moo kàmb gi ñooy tolloo, fondement wu kaaba gi noonu la toll. Bu la neexee da nga naan 1 mètre 90 la wala 2 mètres la. Bu Ibrahim taxawee ci biir dootoo ko gis. Muy jël xeer yi di indi, Ismaïl di indi xeer yu rëy, xeer yu mel yu xonq, xeer yu def nii ay demi cercle lay doon, xeer yi ay demi cercle la. Moo tax ñu naan dafa mel ni boosu nag, xeer yi dafa mel ni boosu gëléem, noonu la ñu la koy décrire, parce que xeer yi nii la def. Di nga gis xeer yu jël forme yooyu toujours day mel ni ay demi cercle. Moom la doon indi muy teg, Ibrahim di teg ci biir, di cimenté entre roche yi, di tegalante, mu ñu roy fondement muy jóg ba dem ba fondement bi tolloog ñoom ba génn nag, ñu soog commencé nag di teg ay briques di tabax. Mook Ismaïla di ko tabax, di ko tabax, di ko tabax ba kaaba gi génn. Ibrahim wàcc fa kaaba ga, dellusiwaat ci boori Syrie fi nga xam ne fa la dëkk ak Hajar. Muy dox ci noonu moom Ibrahim, Yàlla wan ko kéemtaan yu nekk. Fa la nekk ba nitu Lóot ya fekk ko fa. Boobu nag Lóot Yàlla yebal na ko ci beneen dëkk. Xam nga comme Lóot moom it mbokk ñëw ñëw lañu, moo tax da ngay gis Yàlla bu lay wax daan la seen mbokk ma Lóot, seen frère ba Lóot, seen frère ba Lóot. Wa iz qaala lahum axuhum Luutu, loolu la leen wax. Wa iz qaala lahum, ba mu dikkee axuhum seen mbokk ma Luutu Lóot. Comme nañ dikkee dañ ko weddi. Lu tax Yàlla ni seen mbokk ma te Luut jógee beneen dëkk ànd ak Ibrahim ñëw foofu? Mooy que seeni cosaani maam la, moo tax fa la seeni maam jóge woon, moo tax mu ne seen mbokk la. Normalement da nga ne Yàlla warul wax seen frère ba Ibrahim Lóot, parce que Lóot mook Ibrahim ñoo bokk fi ñu jóge ñëw foofu, dëkkuñu fa. Mais da nga ne seen mbokk ma Lóot nag Yàlla yónni ko ci dëkk boobu ñuy wax Saddoom. Fekk ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo njëkk a def ak ngóor jigéen ci kaw suuf. Lu wax ne leen alaa tattaquuna, man yéen, man ndax yéen du ngeen ragal Yàlla, ah ba tax ngeen di def loo xam ni da ngeen di def jëf joo xam ni benn nit ci kaw suuf musu ko def ci ñaawteef, muy ak ngóor jigéen. Ataxtuuna zukraana min alaalamin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum. Yéen de bal antum xawmun haaduuna, yéen daal ay nit yu ay déséquilibré ngeen. Ok, da ngeen a wéradi yéen, da ngeen ay désaxé ngeen. Loolu la wax de, bal antum xawmun haaduuna. Man ndax yéen di ngeen di def loo xam ni jëf joo xam ni kenn mësu koo def ci kaw suuf, ngeen wàcc jigéen ñi nga xam ne Yàlla bind na ko pour yéen, ni yéen ay góor ngeen di àndal. Yéen ba kay, yéen kay da ngeen a alku, yéen kay da ngeen a sànku, yéen kay da ngeen a wéradi. Moo tax trouble psychique la, maladie mentale la ak ngóor jigéen. C'est un trouble, dafa fekk ci déséquilibré yi. Bu jëkkoon nañ ko ci boole woon, mais là après lañ ko ci dindi. Ibrahim noonu la nekkee, ndeysaan. Xëy benn bis Lu ne Yàlla wan ko ko. Moom Ibrahim, teraanga gu ne Yàlla defal na ko ko. Ba Yàlla may ko soxnaam, ñu am doom. Benn bis nag Ibrahim nag toog xalaat, di xool daal lu dee, ñi dee ñi mu xam, yu romb ay yax yu dee, ay mbaam yu dee ba nekk ay yax ba seey. Ibrahim di xool yooyu ba mu jeex, mu ne man daal jaaxle naa, man daal bëggoon naa xam Yàlla muy dekkale ku dee. Rabbi arit nii kayfa tuxil mawta. Loolu la xëy benn bis moom Ibrahim wax ko Yàlla, ni ko Yàlla wan ma nooy dekkale lu ku dee waay. Yàlla ni ko ah awalam tu'minu, ndax dangaa gëmul? Awalam tu'min, ndax dangaa weddi? Ibrahim ni ko déedéet sax de, balaa walakin kay li yat may na xal bii, walakin li nekk mooy li yat may no, damaa bëgg a dalal xal bu sama xol bi. Maanaam kon duut la, duut la, parce que amuloo tranquillité ci sa ngëm, tranquillo, am nga ci benn jax-jax bu ndaw. Comment est-ce possible dekki nu mu mën a nekk? Yàlla ni ko ndax dangaa gëmatul Ibrahim? Mu ne ko ah kay gëm naa kay, waaye damaa bëgg a dalal sama xol daal. Ça veut dire que ni doute la. Moo tax waxtaan naa si sama benn sëriñ, mu ne ma non d'accord naa ni doute la. Ma ne ko waaw kay, ma ne ko koo ni Ibrahim dafa duute rek mu tëb dal sa kaw. Non non, Ibrahim duutewul. Man la non, doute la. Nit dina gëm dara mais am ci benn doute bu ndaw ci benn point, mais terewul nga gëm nag. Doute ne firiwul ni boo dutee rek weddi nga loolu. Doute mooy rek mais est-ce que comment ci benn point loolu dafay am. Mais damaa bëgg a tranquille sama xol, ndax da ngaa gëmul? Déedéet sax gëm naa gaa, mais dama bëgg daal lu dal sama xel, mooy doute la. Ndeysaan, maanaam la yonent Yàlla Ibrahim dafa douter te c'est normal. Nit ku nekk dana la arrivé léeg-léeg ci benn mbir, léeg-léeg ci li nga gëm dina am ay moment yoo xam ne dina ci am benn point boo xam ni di nga ci xaw a am ay problème tuuti. Comment, pourquoi, pourquoi ay comment boobu da nga koy teere nag à 99% ci nit ñi, da nga koy garder pour toi-même, doo ko partager, wala li ci ëpp parfois doo ko ñemee laaj, wala li ci ëpp parfois boo ko laajee ki ngay laaj moo la njëkk a song ni la wax xanaa gëmoo Yàlla, comme li Yàlla wax Ibrahim, xanaa gëmoo. Ki nga koy laaj moo lay ne song ni yow xanaa gëmoo Yàlla, nga ne ko ah non gëm naa sax kay, mu laa loolu daal loolu bu ko defee nga noppi nekk ci doute. Le danger mooy est-ce que di nga mën a am réponse ci doute boobu, est-ce que di nga ko mën a gérer, est-ce que di nga ko mën a laaj ku la ko mën a expliquer. Xam naa loolu ñu ngi ciy préparer ay thèmes, ay débats yoo xam ne yooyu question la ñuy soxla, mooy question yi nga xam ni c'est perturbant, c'est crucial, le pourquoi et le comment ci mbir yu bare bare bare, domaines yi doute yi ñi di am ci pot lenn, yooyu la ñu soxla, question yi la ñu soxla ñu traité ko incha allah dañ ci dikk ak yéen. Yàlla ni ko Ibrahima dama la nga jël ñeenti picc nga rey leen, daa bëgg a gis ni may dekkile. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jeex na, dama la nga jël ñeenti picc nga rey leen. Ibrahim jàpp ñeenti picc mel ni ku jël ganaar ak kanaara ak tan ak naat, rey leen, boole leen. Mu ne ko boole leen nga dëbb leen ba ñu mokk. Mu boole ñeenti picc yi di ko dëbb di ko dëbb ba yàpp weeg dunq yeeg lépp jaxasoo ba lépp nekk benn pat. Mu ne ko tibbal ci, demal ci ñeenti xeer yële nga tibb benn, tibb ci pat bi teg ko ci kaw xeer wale, tibb beneen teg ci kaw xeer wale ba muy ñeent. Ibrahim dem tibb ci yàpp wow dem teg ci kaw xeer wale benn, fële benn, fële benn ba muy ñeent. Daal ni ko woowal benn picc. Ibrahim ni naat rek mu gis yàpp yi am yàpp yu jóge fële, am luy jóge fee, am luy jóge fële ak ay dunq ñuy dajaloo ci benn place ratatatatat ba mu gis benn naat bu jëm bu taxaw nii sans dunq. Mu gis dunq yi di génnee fële di ñëw di ñëw di rassemblé wu ratatatatat ba taxaw ba mu nekk naat. Naat bi tëb ni fër naaw naaw yu ba ci wetam ni cëpp taxaw. Ibrahim ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla ni ko woowal beneen bi ci topp. Mu ne kanaara, yàpp yu génn la doon kanaara, yàpp kanaara bi ni mu jaxasoowee ba ñu dëbb ko ba lépp ànd, nga gis ni muy rocceekoo, mu koy gis direct muy dajaloo ba formé kanaara gi ba taxaw. Mu woo beneen mu def noonu, mu woo beneen mu def noonu. Yàlla ni ko nag bu àddina bi yépp, nit ak jinne, rab yeeg bëy yeeg ginaar yeeg melentaan yeeg fel yeeg ñépp bu ñu àndoon dee, lii ni ma yombee ñépp noonu la ma yombee. C'est pareil ci man, amul benn différence ci man. Ma dekkil 1000 nit ak ma dekkil benn ginaar moo yem ci man, amul ci man benn coono, benn amul ci man coono, lu ma yomb la. Ibrahim nag imaanam ak pas-pasam ak ngërëm ci ko ngëmam ci Yàlla nag léegi amatul sans faille la, léegi amatul benn doute, amatul benn trouble, amatul benn perturbation. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim Nekkoon koo xamante ni si macha allahu ku Yàlla dimbali la. Noonu la ko dikkalee gan ya. Malaaka yi xëy benn bis war a alak nit yi Lóot ya. Jekki-jekki ñëw seet si yonent Yàlla Ibrahim, muy Jibril ak Mikaayil. Naka leen Ibrahim seen rek, ndeysaan gàttandu leen. Ñu ndikk ni ko assalaamu aleykum, salaaman, mu ne salaamun. Mu toog leen naka tuuti, mu daw moom yonent Yàlla Ibrahim, lakk wenn sëll, jël wenn nag, lakk ko ba mu defar ko, rey ko, fees ko, lakk ko ba mu ñor xom, def ko ci defukaay, ñëw tegal leen. Ñu ngi gis gan yi ñu ngi toog, waaye li ko jaaxal mooy gan yi dañu rafet, taquñu benn poussière. Booba voyageur fi nga koy njëkk a xamee day pënd taq rëpp, ndax poussière bi muy traversé désert bi muy jaar ak fépp. Mais ñii ñoom dañoo ñëw set wicc, taquñu dara, rafet di briller. Ibrahim xool leen, mu tegal leen lakk gi, gaa yi gisuñu, ñu jël seen loxo jëmee ci lekk gi lekk. Ibrahim nag am benn peur bu ndaw bu ko traversé, mu xaw a tiit tuuti. Ñu ne ko bul tiit, ñun dañu ay nit, ay malaaka lañu, Yàlla moo ñu yebal ci yow, dañoo war a dem ci Lóot tukkal nit ñi fa nekk. Ni ko it Yàlla moo ñu yebal pour ñu jox la xew mbégte, ñu annoncé la mbégte ni nga am benn doom, doom ju baax lay doon, ku tudd Isaaqa. Soxna saa ngi taxaw tiim leen, daal di leen di ree, ni yéen dey man ngeen di saboté, maa ngi nii màggat ba ñor xomm, sama bopp bi bejjaaw na, sama borom kër ngi nii gis ngeen ko ay yaxam fënax na, ngeen naan ma doom, yéen kay da ngeen di saboté rek. Ñu ne ko bul désespérer mukk, bul ñàkk yaakaar mukk ci Yàlla. Ni ko loolu ci Yàlla amul logique, amul logique ci Yàlla. Boo amee âge bi ci ngay am doom, boo amee âge bi mënoo am doom. Non, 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 loolu logique nit la, mais ci Yàlla moom, Yàlla amul sens, Yàlla amul yoon, Yàlla amul yoon. Fii ngay jaar pour jëm fee, loolu amul ci Yàlla. Yàlla fépp fu yem ci moom, fépp yoon la, fépp tëjukaay la, fépp génnukaay la, fépp duggukaay la, fépp yéegukaay la, fépp wàccukaay la, fépp utukaay la, fépp ñàkkukaay la. Yàlla amul logique, amul long, amul voie, benn logique tënku. Ndax moom lépp, te mooy la puissance, moom mooy kattan, moom mooy force, moom mooy la connaissance, moom mooy le savoir, moom mooy la sagesse. Ñu ne ko di ngeen am doom de, insha Allah. Ibrahim nag loolu nag sedd xol bi nag, ñu ne ko.